Asalaamaaleykum wa rahmatullahi barakaatuhu. Am na benn pas-pas boo xamante ni nit ku ko fas mën naa yàq sa ngëm Yàlla. Loolu mooy lan? Mooy jàpp ne yow di nga gis Yàlla wala yow mën ngaa gis Yàlla. Mbokk yi, loolu pas-pas bu bon la. Jullit li mu war a fas moom mooy que ne àdduna fii ñu nekk nii, kenn du fi gis suñu Borom subhaanahu wa taala. Ndax yonent Yàlla Muusa alayhi salaam dafa bokk ci yonent yi nga xamante ni Yàlla daf leen tànn, ñoom ñu leen di wax ulul azm, mooy boroomu dogu yi nga xamante ni juróom lañu. Ñoom Yàlla tànn leen ci yonent yi. Kenn ci ñoom muy yonent Yàlla Muusa bëggoon na gis Yàlla subhaanahu wa taala. Waaye mbokk yi, déglu leen, yonent laa leen di wax ba pare bokk ci tànneef yi nga xamante ni Yàlla da leen tànn. Ba mu ne: "Rabbi arini anzur ilayka", yow sama borom, man de dama bëgg nga wan ma sa bopp, ma gis la. Yàlla subhaanahu wa taala lan la ko wax? Daf ko wax ne ko: "Lan taraani", doo ma mës a gis, doo ma mës a gis. Pour examiner ko, mu ne ko: "Walakin unzur ilal jabal", mu ne ko: waaye demal nga xool montagne bi. Su fekkee ne gis nga montagne bi mu taxaw fa mu taxaw, mu taxaw fa mu taxaw, déplacé wul dara, jar darul montagne bi, ni kon dinga ma gis. Waaye Yàlla subhaanahu wa taala nee na ba yonent Yàlla Muusa gisee montagne ba rek, yonent Yàlla Muusa dafa daldi xëm, montagne bi explosé. Mbokk yi, yonent ak maqaama bi mu am, dolli ci Yàlla tànn ko, sigam kooku moom moo mënte gis ci suñu borom. Te xool leen ba mu ximmili ko, lan la wax? Subhaanaka, sell ñeel na la yow Yàlla subhaanahu wa taala, tubutu ilayka, maa ngi tuub jëm ci yow, ci le fait que ma laaj la loolu. Gis ngeen mbokk yi, nañu bàyyi caaxaan. Te ñooñu li ci gën a yéeme mooy la plupart mooy ñuy wax ne dañuy gis Yàlla, mooy ñi nga xamante dañoo sàggan ci jaamu Yàlla. Yow amul dara ci lu neex Yàlla subhaanahu wa taala loo nekk. Léeg-léeg sax day nekk koo xamante ni day bàyyi julli, léeg-léeg mu bàyyi woor, léeg-léeg mu bàyyi jaamu Yàlla yi, ba pare ne moom jege na Yàlla ba day gis Yàlla. Loolu caaxaan la. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa wax lu leer: "Innakum lan taroo rabbakum xatta tamutuun." Mu ne yéen de doo leen gis seen borom lu dul ne da ngeen a génn àdduna. Kon yonent bi sallallahu alayhi wasallam leeral na loolu bu yàgg. Beneen bi mooy yow su fekkee ne exemple danga woote woone gis Yàlla, ñu jékki-jékki wax la ne la waaw, wan ñu ko. Xanaa su fekkee ne looy gis di nga ko mën a wane. Waaye ñoom lu ñu lay wax, dañ naan la defal li ma def, wala jaaral tarbiyul, wala nangam nangam, su ko defee nga soog koo gis. Pour lan? Pour lan? Te yooyu ñu lay jéem a sant, wallahi am na ci kenn koo xamante ni dafa jugee ci ñoom di dund Alxuraan ak sunna, nee na dañ lay jox ay wird yoo xamante ni ay zikr yoo xamante ni ngay tudd, yoo xamante ni ay turu jinne nga koy tudd, di ko wird, di ko wird, di ko wird, da ngay jékki-jékki rek am lu la feeñu ci benn néeg loo xamante ni multicolore lay am. Su ko defee, bu fekkee ne yow jàmbaar nga, nga taxaw nga wax ak loolu, xam nga ne loolu jinne la. Su fekkee nekkoo jàmbaar nag, nga daw, parce que lu raglu lay doon. Nit moom moo ko doon nettali koo xamante ni daa bokkoon ci ñoom. Beneen bi, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom mooy gën ki mbindeef doomu aadama yi, nit ak jinne, moom moo ci gën nekk yonent, Yàlla tànn ko. Moom ci jëm boppam gisul Yàlla subhaanahu wa taala, ndax laaj nañ ko ne ko: ndax yow gis nga sa borom? Lu mu wax?
Nuurun annaa yaraa, mu ne leer la, naka lañ koy gisee? Leer naka lañ koy gisee? Kon bàyyi leen seen caaxaan yi. Sénégal nag mi ngi noonu, façon pas-pas bu bon bu nekk dañ ko fiy woote, te la plupart ñi koy woote, boo leen nattee ci jaamu Yàlla doo leen fa fekk. Dañuy nekk ñoo xam ne dañuy sàggan ci jaamu Yàlla yi, duñ ci taxaw. Ba pare yow bëgg am loo xamante ni kenn amu ko, loolu du muy mën a nekkee. Yàlla subhaanahu wa taala ñan lay defal faveur bokk? Yàlla ñi muy defal faveur mooy ñi nga xamante ni ñoom ñoo ko ragal, ñoom ñoo ko ragal ba pare taxaw ci ndigal yi. Waaye yow nga nekk fii léeg-léeg doo julli, doo woor, doo dem Màkka, doo joxe azaka, yooyu yëpp defoo ci dara. Koñ bi yaa ci gën a sàggan, ba pare yow ngay woote woon da ngay gis Yàlla. Yaa jaahil. Yàlla ñu Yàlla musal ci réer.